Ahousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidil mursalin Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi diin. Fas yéene ñëw liggéeyal a Seexul Xadim ci xasida gi nga xam ne moo tudd Tasawudu Sixaar, yóbbalu ndaw ña, ndaw ña nga xam ne ñoo jëm aljana. Tey ñaan sunu Borom may nu mucc ak njub, yóbbaale si mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yépp rek. Kon ñu war a dalee ci amal xesaa u ndaxal gee. Fa awwaluha, njëlbinam, maqibu safaqi, mooy fàdduk safax, xatxan ci lu dog, xalal muttafaqi, ca la ñu dëppoo, li sulusi, ba ca sulus ba, al awali, bay aji njëkk. Min saakal maqibi, tàmbalee ci googee fàddu, muxtaaruha, muxtaaram ma, yaxtaaruha, dana ko tànn, kullu labibin, jépp aji xelu. Jépp aji xelu. Gexe moom nee na moxtaaram mi ngi tàmbalee ci fa moxtaarum timis yemoon. Timis moxtaaram daa yemoon ci bu xonq-xonq yooyee raafee, xonq-xonq yi nga xam ne mooy des gannaaw bu jant bi soxee, bu raafee fa la timis yemoon. Foofu nag fa la muxtaarum gee moom tàmbalee. Dana dema dem nag ba boo defoon guddi gi ñetti xaaj, benn xaaj bu njëkk ba war a jeex. Guddi gi danga koy tàmbalee ci fi jant bi soxee ak fa fajar di fenkee. Boo nee soxuk jant bi léegi soreetut 7h20, nga ne itam fi ñuy noddee suba soreetut 6 waxtu. Diggante boobu boo ko defee ñetti xaaj, fu xaaj bu njëkk ba yem rek, xamal ne fa la muxtaaram gee yem. Daroori yoom tàmbalee foofee nag woy ba fajar fenk. Dañoo waxoon nag ne moxtaar ak daroor yi mat nay xàmmee, ndax soo amul ngànta war ngaa julli ca moxtaar ma balaa jeex. Su fekkee ne dangaa yéexee ba moxtaar ma jeex nga door a julli ca daroor yi te amoo woon benn ngànta, da nga amee bàkkaar bu rëy rëy. Su fekkee ne ngànta moo tax nag julli woo ca waxtu moxtaar ma, dem ba ca daroor yi nga door a julli, moom doo ca am bàkkaar. Fa in yëfut ka, ndeem raw na la, rakkaatun, benn rakkaa, min ha, ci gee, faqum, jogal taxaw, wala tukabbir, te bul kabar, umma, na nga jublu, umma sikirillaahi, nday alquraani Yàlla ja, nday alquraani Yàlla ja, wa suuratan, akuk saar, jaxaran, ci biral. Wajlis, ta nga toog, baadaha, ci gannaawam, walta tasa hadd, ta nga taaya, waltu sallim, ta nga sëlmal, takkis, kon nga ñaw. Gexe nag bu la ci benn rakk rawee, kon fekkee nga ci ñett. Kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jog ba taxaw, doo wax allahu akbar, da ngay jékki-jékki rek tàmbalee jàng faatiha, teg ca saar te biral leen, ndax moo doon rakk ba ilimaan njëkk a julli te fekkee woo ko. Su rakk boobu jeexee rek nga toog taaye sëlmal, ndax benn rek lañ la ci rawee woon. Wa in yëfut ka, ndéem raw na la, rakka xataaha, ñaari rakkaam ña, faltaqum, na nga jog, mu kabbiran, ngir mu ngay aji kabar, wajaxar, te nga biral, bi suuratin, ci aw saar, te ummu, danga ko jublu, min baax di umi sikiri, ci gannaaw nday alquran, wal juloosu, ak jotaay ba, bay na xumaa, ci seen diggante, man na xaaxoo, tere na ko, ar raisu, kilifa ga, li kaw ni xaa, ngir mu nekk saalisatan, di rakkam ñetteelam. Gexe bu la ci ñaar rakk rawee, kon fekkee nga ci ñaar rek yem ca. Kon nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jog ba taxaw, dangay wax allahu akbar, door a tàmbalee jàng fatiha. Su ko defee nag, boo jàngee fatiha, danga koy biral mook saar wa. Bu ràkk boobu jeexee nag, bul toog foofa, ndax ñetteel lay doon ci yow. Ndigam fekkee woon nga ñaar, boo fayee benn teg ca, day nekk ñett ci yow. Danga daal di jogaat teg ca beneen boo xam ne moom it da nga cay jàng fatiha ak saar, biral leen, muy sab ñeenteel. Bu ràkk boobu jeexee, foofu ngay taayaa sëlmal. Waaye suma yefut ka, foofi xam ne raw na la, min ha, ci moom gexe, baxdama xadd salama, ci gannaaw ba ilimaan sëlmalee, salaasu rakkaati, ñetti rakka, faxum, jogal taxaw, bil ummi, ànd ak fatiha, wa suuratin, akuk saar, wa jër huma, te nga biral leen ñoom ñaar, saa fahmin, ngay boroomuk dégg. Saa fahmin ji xaal la, man nga ne ngir mu ngay boroomuk dégg. Min xayri takbiirin, ci lu dul kabar, xubaylu, ca bu njëkka, waqoxadaa, na nga jékki, waqoxadaa, na nga jékki, wa aati, te nga dikkee, tasawudan, taaya, baada jalsatin, ci gannaaw ab jotaay. Waxum, jogaatal, baxdu, ci gannaaw ba, waji, te nga dikkee, bi rakkaxatin, ci ab rakka, bi ummi kitaabina, ak ci ndey sunu téere bi, wa suuratin, akuk saar. Xum, jogal, laata umm, bul jublu, li jalsatin, ñeel ab jotaay. Wa jëhër, te nga biral, waxum, te nga jog, baxdu, ci gannaaw ba, waji, te nga dikkee, bi rakkaxatin, ci ab rakka, bil ummi, ci fatiha, siran, ci yellu, taxru ji, kon nga génn ci fay ga. Su fekkee ne gexe ñetti rakk moo la ci raw, kon yow rakk bu mujj ba nga fekkee, bu ilimaan sëlmalee.
Dangay njëkk a fay ràkk ba nga xam ne moom la la njëkk a rawee, te boobu da caa jàngoon faatiha ak saar te biral ko. Yow itam nga def noonu, waaye nag bu ilimaan sëlmalee kat ba nga jog ba taxaw doo wax allahu akbar, ndax ndigam ñett ràkk moo la raw, benn rek nga ca fekkee woon. Kon la nga am ci jullik ilimaan benn ràkk la. Kon boo jógee ba taxaw bay fay doo wax allahu akbar, da ngay jékki-jékki tàmbalee jàng faatiha ak saar te biral ko. Bu ràkk boobu jeexee nga toog foofu taaya, ndax loolu mooy doon sam ñaareel. Ndigam fekkee woon nga benn nag moom, boo ci tegaatee benn rek mu doon ñaar ci yow. Boo taayee nag taaye digg ba jog ba nga taxaw, ràkk ba ngay taxaw day nekk ñetteel ci yow, waaye du tee nga jàng ca faatiha ak saar te biral boole ca, ndax moo doonoon ñaareelu ràkkab ilimaan. Yow la soppeeku sam ñetteel, waaye bu dee ci ilimaan ñaareel la woon. Kon nag da nga cay jàng faatiha ak saar te biral ko, te bu ràkk boobu jeexee kat bul toog foofu, ilimaan toogoon na fa, ndax daa doonoon ñaareelam, yow nag ñetteel la ci yow. Dangay jóg rek indiwaat ab ràkk boo xam ne faatiha yi kese lay am, te it danga ko yellu, su ko defee mu doon sam ñeenteel. Tombeek nag doonoon ñetteelu ilimaan, noonu la ñuy fayee. Waalam xamal bi annal fuqahaa ci naka way déggee fiq sa waru melal nañu idraaka rakaatin jotug rakaa alaama ci kaw la nga xam ne xararu saxal nañ ko bi an yu makkina ci bu dëgëralee suqati daa boroomu roy al yadayni yaari loxo ya mir rukbatayhi ci ñaari bëti hóomam ma imaamin ànd ak ilimaanam muqtada dadi lu ñu roy. Amal lësi ndaal ka nga xam ne lam yeji di amut atam kiinaa dëgëral ga falay sa mudrikan du aju jot laxaa ñeel ràkk ba yaqiinaa ci lu wóor. Dalay wax ni nga xam ne moom ngay xamee ne booba ràkk bokk nga ca ba danga ko wàññiwaale ci sab julli am doo ko wàññiwaale ci sab julli. Mu ne daal su fekkee ne ilimaan ba muy jàpp ci wóomam ànd nga ak moom jàpp ci sa wóom bu dëgër rek, booba ràkk danga ko wàññiwaale ci sa julli. Ñàkk gaa fekkee taxawaay baak njàng ma du ca dara. Kon ku fekkee jàpp ca wóom ya rek ànd ak ilimaan jàpp ca wóom ya bu dëgër rek, booba ràkk na ko wàññiwaale. Ku fekkeewul loolu nag booba ràkk bu mu ko wàññiwaale. Waqul waxal ne li man ñeel ka nga xam ne adraka jot na imaamuhoo ilimaanam fii tasahudi ci biir taaya, nee ko xum jogal wabta di te nga tàmbalee salaataka sab julli. Su fekkee ne nag ràkk bu mujj ba ca nga fekk ilimaan te it ba muy jàpp ci wóom ya moom fekkee woo ko, gannaaw ba nga ñëw niki nga ñëw fekk muy taaya taaya ju mujj ja, kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jog ba taxaw doo liqaamaat, waaye da nga wax allahu akbar. Ndax dañoo waxoon ca takk-takk ba ne jullik ilimaan boo ci fekkee ñaar ràkk dong nga xam ne matul ñett te it du benn. Kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jog bay fay da ngay wax allahu akbar, da nga cay dolli bii nag mooy bu fekkee ne ak julleem fekkee woo ci lu mat ab rakka niki ci taaya ju mujj ja rek nga ñëwee, bu sëlmalee xamal ne tàmbali nga ba noppi, bul taxaw di lixaamaat di wëcc la nga amoon ak moom. Dangay wax rek allahu akbar daal di tegale say rakkay julli nag na mu tegaloo. Ku mel nii nga xam ne daa fekk ilimaan ci taaya ju mujj ja, bu ilimaan sëlmalee bam jog ba taxaw na ko wóor ne kat bu doon julli moom dong na ay rakkam di tegaloo rek ba tey noona lay tegaloo. Rakk bu ne itam bu doon julli moom dong lam cay jàng la cay jàng, amul dara lu cay soppeeku. Bu ilimaan sëlmalee daal ba mu jog ba wax allahu akbar day tegale rakkam rek na ay rakk ya daan tegaloo, amul genn soppeeku. Bala ñuy génn lu aju ci fiq nag, nu fàttalee ne julleeg néew fardu kifaaya la, maanaam bu ci ñenn ñi taxawee rek ñenn ña mën nañoo toog seen jaan wàcc na. Bu ñëpp bokkee bàyyi ñëpp bokk am bàkkaar, waaye nag dañ ko yemaleeg nag naafila ci waxtu wu ñu sibal naafila sib ko ca, waxtu wu ñu araamal ku ca julli naafila araamal ca ku ca jullee julleeg néew. La ca mat a xàmmee mooy gannaaw tàkkusaan sim nañu naafila, waaye nag maye neen gannaaw tàkkusaan ku jullee ab néew. La dalee fa tàkkusaani suuf jotee ba muxtaaram di jeex. Muxtaarum tàkkusaan waxoon na ne mi ngi jeexee ci bu tàkkusaani suuf jotee ba naaj wi xaw a xonq, kër yi jàppaloo li feeg ñuy àggu foofa gannaaw tàkkusaan manees naa jullee julleeg néew. Waaye buñ xasee àgg ci loolu moom ñu daal di koy sib. Ku julleeti niiw bu jant bi tàmbalee di sox te lépp duggagut, kon naafila day araam, jullee niiw it noonu day araam. Ba jant bi so nag ba lépp dugg, sib ga dellu si. Balaa sib gaa jeex rek ñu sëlmal timis door a mën a naafila, door a mën a jullee ab néew. Bu dee ci gis-gis yoonu Malik.
Kon ku bëgg waajal ab néew ci gannaaw tàkkusaan, nay farlu ci gaaw waaj, fexe ba ñu jullee ko balaa waxtu sib gaa ñëw, maanaam balaa tàkkusaani suuf di jot, fekk ñu jullee ko ba dem. Waaye nag manees naa takk ne saa yuñ jàppee ne néew ba ku ko julleewul daal di koy jébbal boroomam mu soppeeku rek, waxtu wu ne manees na ko caa jullee, amatut waxtu sib, amatut waxtu araam.
Wasalaamu ala man ittabaal huda. Jëri ngeen jëf.